مخلص بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Mu ngi noonu li gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey, dama koy tàmbaleeg Walf Quotidien. Moom laa tijjeek, moom la mu xëyeeg ñun tey. Nee na dialogue politique, reddition des comptes, avenir du PS ak la ca aajowu. Moom Walf Quotidien nee na Wilane sans détour. En tout cas Abdoulaye Wilane moom yëkkati nay kàddoom, wax ci xalaatam ak point yi nga xamante ne cité naa ko. Sonko, Diomaye, des apprenants toujours pas doués, yenn ci ay nekk ñuy jàng te ba léegi amaguñu xarañte. APR, le PDS et le PS n'ont pas le droit de faire dans l'homerie. En tout cas fi mu nekk nii amuñu lu ñuy def ngir tâtonner wala di copier coller. Fi mu nekk li leen war nag mooy gën a taxaw dëgër, ndax ñooy parti yu histoire, waaw, parti yu historique yu Sénégal. Bokk na ci APR, PDS, PS. Ñoom war nañu fësal seen xar kanam nu mu gënee mucc ayib. Le combat politique est fait de défis, de délices et de supplices. Voilà, am na lu ci neex waaye tamit am na yoo xamante ne tabarkàll.
Gallo, sa titre bi.
Ah.
Sa titre bi, l'APR, le PS.
L'APR, le PDS.
Oui.
Hein, et le PS N'ont pas le droit de faire dans l'homerie.
waaw. L'homerie.
Waaw, l'homerie.
Xam naa day nekk individualité.
Nit, waa, individualité.
Dans l'individualité.
Waaw.
Bon, xam nga tamit, wax dëgg Yàlla, li mu wax dëgg la.
Intérêt personnel.
Waaw, intérêt personnel, li mu wax dëgg la. Parce que xam nga yooyu c'est des partis traditionnels. Ah, bu ñu la nee parti socialiste, le parti socialiste.
Voilà.
Ñu dem ba tey saa yi ngay xalaat, mais parti socialiste que ñan ñooy ay militants am? Mais loolu dafa xaw a yéeme.
C'est bizarre.
Oui, am na ñoo xam ne nii dañu jël legg Senghor ba. Ah, de jox ko, teg ko ci seen loxo. Ñooñu, ils n'ont pas droit de quand même.
Pas droit à l'erreur. Ah oui.
Loolu le PDS. Toujours damay wax ma ne le parti démocratique sénégalais. Ma di xawma lan, waaye Abdoulaye Wade nguuram neexoon na. Abdoulaye Wade nguuram neexoon na. Tu sais, xam nga nguuru Abdou Diouf dafa daje woon ak moom, dafa daje période yu xaw a doy waar. Surtout daje ak ajustement structurel ba ñu imposé ko woon Sénégal. Mu metti woon lool. Boobu 100 000 francs xaalis la woon. Waaw, ay millionnaires ngay dégg. Quelques rares millionnaires. Cinq à quatre personnes.
Il a créé des millionnaires.
Waaye quand Abdoulaye Wade est venu, il a laissé l'argent saa waay circuler.
Waaw, milliardaire la Créé.
Waaw. Ñëpp nekk xam nga quand l'argent circule, dëkk ba day neex, day naat.
Waaw.
Parce que liy jaar ci sama poche, bu dee 20 000, lu bon bon, bu ma ñëwee fii dinaa la jox 10 000, jox kii 10 000. Yow boo demee sa kër da nga joxe, kii bu demee këram joxe. Mais bu nekkee ne xaalis boobu circulé wul, nekk ci benn béréb rek, loolu moom mooy tax nit ñi dañuy sonn.
Ragal dañ koy ragal a génn sax.
Voilà, parce que man pourvoyeur bi, bu nekkee ni man yoruma, mais du ma leen jox yéen.
Déedéet.
Yéen du ngeen am ñu ngeen jox, donc dafay xaw a doy waar, day metti, askan bi dañ koy yëg.
Waaw si.
Waaw, su ko defee ñi nga xam ne dañoo téye xaalis bi. Parce que sama benn copain nee na ma bërki dem Elbadou, ma ne quoi, mu ne ma bu banque bu 16 heures, 17 heures musaana, 16 heures musaana jot, ma ne quoi, mu ne ma marchand ambulant yi bu ñu ñëwee ak seen saak yooyu, li ñuy fay versé, li ñuy versé, ma ne quoi, mu ne ma fi mu nekk nii actuellement gisatuñ kenn. Gars yi fi mu nekk nii ñi ngi jël xaalis bi bàyyi ko ci seen biir néeg yi.
Waaw, parce que bëgg ñoo génn.
Waaw, bëggu ñoo génn, ñu ne am nañu xaalis nañu.
Mais xaalis tamit. Waaw, loolu tamit wóorul.
Waaw, wóorul, waaye boo génnee xaalis waaw, boo ko génnee ñu ne da nga ko sàcc.
Boo ko génnee
Accident bu amee fi mu nekk nii, la nga jot a am lépp.
Waaw, boo Waaye boo génnee ñu ne ah, kii de léegi dafa am xaalis nangam nangam, daal lay topp.
Dajee daal. am lu ne Ñemeetuñ ko sax génn, moo tax dëkk bi métti.
Agresseur yaa ngi fi, waaye procureur a ngi fi donc.
Léegi xam naa dinaa damay ñëw, tonton, il faut que ñu am benn parenthèse bu spécial.
Tout à fait.
Ci bu ñu jeexalee ñu def résumé ci li gën a fees. Bu ko defee nga def ci commentaire.
Inch'Allah.
Incha Allah, xam nga boobooy daax.
Inch'Allah.
Parce que lii doo am temps. Le Quotidien moom bu ma demee ci Ah, ñu avancé.
On avance.
Ah, Walf Quotidien moom loolu la xëyee ñun. En tout cas nee na Wilane sans détour. Wilane moom yëkkati nay kàddoom wax ci parti yi ak nañu war a taxawee. Le Quotidien nee na un mois d'omerta, militaire porté disparu après l'attaque de Djignabi. Ki nga xamante ne ñoo di yenn ci ay militaires, la société civile bu Casamance ñoom ñu ngay réclamer ñu libérer leen, maanaam libération wu ñenn ci ay militaires yu ñu gisagul. Le Quotidien xëyee na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Les Échos moom la mu xëyee ñun tey, nee na énorme scandale dans les écoles, organisation de semaine culturelle. Semaine culturelle ak léegi nañu koy doxalee, nañu koy defaree. Gis ngeen li xew ci réseaux sociaux yi, école boo xamante ne taarkalla taarkalla ak na ca élèves yay defee am doy na waar. Les Échos moom ñëw na ci ñun, nee na ay scandale lañ cay nemmeeku. Docteur Cheikh Dieng moom nee na la muy prôné mooy une réforme préalable de la Haute Cour de justice. Haute Cour de justice dañu ko war a réformer, jubbanti ca la cay doxalinam. Enquête la muy xëy ak ñun tey, nee na le flou artistique jëm ci haute trahison gañ doon junju di ko joxañ ki.
Ki nga xamante ne moo fi nekkoon njiitum réew di président bi fi nekkoon Macky Sall, fan la ñu ca toll? Enquête xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Nee nañ daal am na luy lu am lu ca fulu luñ ca waxul. Vox Populi la mu xëyee ñun nee na Azoura Kairé 2220 en garde à vue. Ñenn ci ñi nga xamante ne ay waxkat lañu, joxoñ lañ leen ci baaraamu tuuma, ñu daal di leen teg loxo. Garde à vue bokk na ci Azoura Fall ak Kairé 220. Vox Populi xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk. Le Pastef est infesté par le système et le nettoyer qui semble être une urgence va encore tarder. En tout cas li nga xamante ne moo di Pastef moom, Vox Populi ba tey ci maître mi nga xamante ne moo di Ciré Clédor Ly, nee na Pastef système bi daf ko xaw a impacté, daf ko infecté, ba tax na fi mu nekk nii nettoyé ko du yomb, dina xaw a yeex. Vox Populi loolu la xëy ñun tey ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di L'Observateur. Tey la mu observé te ji koy gëtam xool ko, nee na la bombe des indemnisations jëm ci l'incroyable cadeau pisté par le référé sur la situation des finances publiques 2019 2024. Ñi nga xamante ne moo di indemnisation yi cay nekk, bombe ba ca nekk lu toll ci 5 milliards ak lu teg déboursé en pleine tourmente post-électorale. Journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk, sous couvert d'indemnisation pour des dommages subis lors de la seule journée de manifestation du 9 février 2024. Ndàmpaay yi nga xamante ne ñu ko doon joxe ak coow la ci jur. Synergie Afrique a perçu la somme faramineuse de 4 milliards 903 millions 843 mille 656 francs CFA. Journal bi xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk ak ñeneen ña nga xamante ne jox nañ leen ay milliards ci wàllu dédommagement. L'Observateur xëy na ko ñun. Tribune la mu yegg ak ñun ci Tribune bi, nee na le régime menace Jeune Afrique, Diomaye adoube le magazine. Journal bi ak joxoñ baaraam gi nga xamante ne régime bi joxoñ na ko baaraam Jeune Afrique, waaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye tagg ga mu leen daal di tagg. Moom journal Tribune xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi, nee na c'est paradoxal, le paradoxe pastefien. Journal bi xëy na ko ñun, maanaam yéen wul maanaa une batterie de mesures prises par le gouvernement pour leur hivernage, noonu la ko tuddee, leur hivernage. Nee na bii sunu nawet la, fexe ba taxaw bañ mu am li nga xamante ne moo di inondation. Moom Tribune xëy na ko ñun, maa ngi leen koy junj ci njëlbeen. Libération la mu libéré tey, président Fall, l'incroyable chute d'un faux juge. Ki nga xamante ne moo doon wuyoo ne ab juge la te faux juge la, teg nañu koy loxo. Fi mu nekk nii daal usurpation de fonction yi mu ngi mel ni tulleeg màlle. Waaw, Libération xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi, ñu ne ay journaliste.
Faux juge de, bu ñu ko jàppee mu war a jàkkaarloog vrai juge.
Mu war a jàkkaarloog vrai juge.
Loolu dina neex lool.
Gendarmerie ñu foo nga gis faux gendarme, faux policier, faux animateur, faux bulletin santé sax da nga koy gis léegi, faux médecin, faux tonton El Badou sax gis naa ko léegi, faux tonton El Badou, parce que am na benn côté kuy nduroo tonton El Badou ah.
Le vrai de livret moom.
Gis naa sax faux darsul yow ma.
Wallaay, le vrai de livret moom xaw ko jéem koo xàmmee.
Doy na waa de. Libération xëy na ko jël ci xët bu njëkk bi, di ci ñëw léegi. Tonton L'info la mu informé tey, nee na lii les 10 commandements d'Ousmane Sonko, 10 commandements yi mu joxe jëm ci nawet bi ñu jëm. Moom L'info xëy na ko ñun, prévention et gestion des inondations, ndaxte ñu ngi jëm ci nawet, waajtaay gi ak fa ñu ca toll. Moom premier ministre Ousmane Sonko daal dina teg lu toll ci 10 recommandation: démarrage sans délai et finalisation par toutes les structures opérationnelles des opérations pré-hivernage au plus tard le 15 juillet prochain. Journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi ak yeneen i poñ. Bu ngeen demee di ngeen ko fa daal di gis. L'info, Le Soleil la mu xëyee ñun tey, nee na Dakar expose ses ambitions numériques. Dakar daal dina exposé bëgg-bëggam ci wàllug numérique, jumtukaayu xarala yu yees yi. Moom chef de l'État, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak Africa CEO Forum ci Abidjan daal dina ci indi ay leeral. Le Soleil xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Direct News la mu def direct, nee na refuser de participer à ce dialogue est une posture réactionnaire et de mauvais perdant. Waaw, bañ a bokk ci dialogue bi ñu woote dafa mel ni rek loo xamante ne la réaction bu kenn xamul lu mu doon, waaye tamit mauvais perdant la, maanaam ay mbir yoo xamante ne ku ñàkki pexe. Direct News xëy na ko ñun, amul fu mu tegu daal ci tënk.
Amul fu mu tegu, bañ ne doo wuy ji ci dialogue bi. Bu ñu sukkandikoo ci dialogue national bi ñu fas yéene amal 28 mai bi ñu jëm 2025, les vérités crues de Ibrahima Ndiaye, secrétaire général bu NCS. Journal bee ko xamle ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët di Réew mi Quotidien ak la mu wax ci réew mi, nee na waajal sunu nawet. Ah, bale dañ doon wax nawetu régime bi fi nekkoon la. Léegi bii premier ministre, président bu Pastef Ousmane Sonko nee na waajal sunu nawet, moom la daal di lancé. Sonko dévoile son plan Marshall contre les inondations. Waajal sunu nawet, journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. L'État annonce la tolérance zéro, en tout cas amul benn baal goo xamante ne na ca jib pour les constructions en zone inondable. Ñi nga xamante ne ñoo fekk fa ndox di taa, fa nga xamante ne day inondé, ñu samp fa seenu kër, loolu moom amuñ kenn koo xamante ne duñ ci toléré dara. Réew mi Quotidien moo ko xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Looloo gën a fees ci boppu yéenekaay bi. Ñu dem ci Record, tëjee ko ak wàllum tàggat yaram. Quadruplé face à Al Okhdood, voilà, Al Okhdood, waaw, Okhdood fële ca Arabie Saoudite, Ligue Pro Saoudite. Sadio Mané moom se déchaîne. Sadio Mané daal di dugal ñeenti but la daal di dugal. Record xëy ko ñun ci xëtam bu njëkk de, moom dañ cee dal. Sadio di wëndeelu rek. Record loolu la xëy ñun ci xët mu njëkk mi. Looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Bala maa dem ci la pensée du jour, tonton El Badou, maa ngi koy wax léegi. D'abord yaa ngi koy wax ci parti politique yi, Walf Quotidien, parti yu mag yi def nga ci commentaire ba pare ak Abdoulaye Wilane la mu ca wax. Le Quotidien, mois d'omerta, militaires yi nga xamante ne dañoo disparaître foofu la ca Djinaky, société civile bu Casamance ñu ngi réclamer ñu libérer leen. Coowal militaires yi disparaître, lan nga ci xalaat?
Xanaa vraiment di rafetlu kàddu Forum civil boobule. Xam nga Gallo, gis nga situation trouble baaxul, waaye dafay impacter dëkk ba ca na mu war a doxee. Ñuy jàmm ci la lépp xaj. Xam nga jàmm bu amee rek, kër yi bu nekkee ni xol yi danoo dal, xel yi dal rek, waxtaan dafay yomb.
Trop.
Waxtaan dafay yomb. Mais quand tout bouge, ah, bu nekkee ni njaqali fu ne lay baxee, boo bëggee sotti fee ndox mu sedd, fële tàkk, nga bëgg a sotti foofu daw ba bëgg a bàyyi fee di tàkk, dem bëgg a jéem a fay fële, dafay xaw a metti. Mooy li may wax rek, ma ne c'est bien pensé ñu wax waxi dialogue, ñu agiter l'idée ah, d'appeler tout le monde autour d'une table, waxtaanee luy indi jàmm ci réew mi ak nu ñuy def ba réew mi fi mu nekkoon muy dox ci tànku naataange continuer.
dialogue bi, Kon jàpp ba ànd nga ci dialogue bi?
Ànd naa ci.
D'accord.
Ànd naa ci, waaye dafa am lu ko jiitu, y a un préalable. Waaw, munuma woo Papa Kane ci kaay ñu waxtaan juboo, woo la yow kaay ñu waxtaan juboo, woo Babacar Kane ne ko kaay ñu waxtaan lu ñu juboo, ba pare retourner, ah, di topp doomi Papa Kane, di topp soxnas Gallo, di def yooyu lay, ah.
Waaw.
Topp mënul ñàkk ala kulli alin, parce que dañu wax ñu ne buñ la dénkee da nga war a leeral lañ la dénk.